Saa waay, lan nga wax?
Non, li ma wax mooy da nga war a bëreeg Ama, làmb ji ibbeeku. Parce que Sénégal gépp, Parcelle, sa fan si yëpp ñu ngi naan Modou kañ lay bëre, Modou kañ lay, wala léegi Ibadou ko.
Waaw, mooy li ma yàgg wax rek, xam nga, di sant Yàlla, di gërëm ñëpp. Yow li ngay wax ni maîtriser wu ko, ñun làmb mooy suñu métier isam la, donc lépp lu ci war rek dañ koy def.
Mais man waxuma lu rëy, dama ne la pour ngeen bëre, làmb ji ibbeeku, loolu laa wax.
Non, loolu weddiwuñu ko, xam nga, ñun bëre nañ, bëggoon nañ bëre, amoon nañ blessure, waaw, sant Yàlla, blessure nañ.
Mais mi ngi tane.
Yeah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi reprendre suñu entraînement isam la.
Mais Modou, kañ ngay bëriwaat ak Ama, làmb ji ibbeeku?
Mooy li ma yàgg wax rek, lépp lu ci war rek dinañ ko def, incha Allah. Xam nga, ñun làmb mooy suñu métier, xam nga, lépp lu ci war rek dinañ ko def. Donc waaw, di gërëm ñëpp, di sant. Saa waay, lan nga wax?
Non, li ma wax mooy da nga war a bëreeg Ama, làmb ji ibbeeku. Parce que Sénégal gépp, Parcelle, sa fan si yëpp ñu ngi naan Modou kañ lay bëre, Modou kañ lay, wala léegi Ibadou ko.
Waaw, mooy li ma yàgg wax rek, xam nga, di sant Yàlla, di gërëm ñëpp. Yow li ngay wax ni maîtriser wu ko, ñun làmb mooy suñu métier isam la, donc lépp lu ci war rek dañ koy def.
Mais man waxuma lu rëy, dama ne la pour ngeen bëre, làmb ji ibbeeku, loolu laa wax.
Non, loolu weddiwuñu ko, xam nga, ñun bëre nañ, bëggoon nañ bëre, amoon nañ blessure, waaw, sant Yàlla, blessure nañ.
Mais mi ngi tane.
Yeah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi reprendre suñu entraînement isam la.
Mais Modou, kañ ngay bëriwaat ak Ama, làmb ji ibbeeku?
Mooy li ma yàgg wax rek, lépp lu ci war rek dinañ ko def, incha Allah. Xam nga, ñun làmb mooy suñu métier, xam nga, lépp lu ci war rek dinañ ko def. Donc waaw, di gërëm ñëpp, di sant.